Même couleur LGBT, boo ko couleur drapeau gay, boo ko peinturé ci école wala jardin d'enfants sax, da nga yoon mën na la topp. C'est-à-dire bàyyiwuñu dara, bàyyiwuñu dara. Texte bi nii, loi bi nii, lii c'est une loi boo xam ne ay borom xam-xam ñoo toog xalaat.
Ngeen di tamit enseignants yi wala éducateurs yi nga xamante dañuy utiliser li nga xamante ni moo di jumtukaay yi ñu war ngir di ci amal li nga xamante ni moo di promotion wu LGBT, ngir bëgg koo daganal lu ni mel tamit, ñoom ay sanctions administratives ak pénales mën na leen ci fekk.
Léegi nag ñu ñëw ci sanctions yi, mu daane les sanctions yi.
Ñu daane les sanctions yi.
Après li ci des Li ci des nag, Penda.
la ko. Waaw.
Après ni ñu ko gën a yaatal, nañu ñëw ci sanctions yi.
Nga ni.
Sanctions yi cinq la.
Waaw.
Article 5 bi mooy sanction yi.
Article 5, waaw. Les contrevenants à la présente loi encourent les sanctions suivantes. Pour les personnes physiques, une peine de prison de 5 à 10 ans et une amende de 5 millions À 10 millions de francs CFA.
à 10 millions.
Pour les personnes morales, médias, entreprises, ONG, etc.
Delluwaatal foofu, pour les personnes morales, médias, entreprises, ONG, Ñëwal.
etc. Suspension immédiate de leurs activités, confiscation de leurs biens et une amende de 20 000 à 50
De 20 millions à 50 millions
de francs CFA. En cas de récidive, Defaat ko, les peines seront portées au double.
maanaam nga def ko defaat ko. Au double.
Maanaam fu ñu doon daanee 5 ak 10 ans, mun nga ci dem ba ci 20 ans ak 30 ans.
Merci beaucoup. C'est-à-dire pour te dire, du ma mën a lépp xajul fii, xam li ñu naan ñu dugg ci nag yoo
xam nit xanaa nit dëgg moom da ngeen am ay avocat seen biir.
C'est-à-dire juriste lañ, nit dëgg am na ay juriste, am na lépp. Lii boo xam-xam yi ñoo toog xaatim ko. Ñu def ko, mu ngi nii, neuf articles la, 10 articles la.
Ñu daal ngeen fas yéene dem.
10 articles yi. Léegi nag ci suba, incha Allahu rabbi, Penda.
Suba ni ki mercredi.
Suba incha Allahu rabbi. Dañuy dem.
Yem ak 5 fan ci weeru février.
Merci. Ci laay dem Assemblée nationale d'abord. La une lettre, la lettre là, elle est adressée, jébbal ko président Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye. Dégg nga wax ji, ah, bu ñu ko jébalee El Hadji Malick Ndiaye ba noppi.
Karim, looy fësal El Hadji yow tamit?
Non, pour fàttali rek ne lam devoir jullit ak li ñu waxante woon, nga xam ñoom ñoo ñu ko promettre nañu dañuy criminaliser homosexualité une fois ñu am majorité Assemblée nationale. Ñoom ñoo ñu ko waxoon ñoom. Te yaakaar naa ne majorité bi moom kenn waxatu ko. Léegi nag suba, yóbbuwuma journaliste, woowuma kenn, man maay dem lii incha Allah yóbbu ko Assemblée nationale. Bu ñu ko yóbboo Assemblée nationale, ah, ma jébbal ko pour adressé ko président Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye. Jox ko ko. Bu ñu ko joxee léegi nag, ñun on les a ba pare, dinañ jox ay député yoo xam ni xam nañu peut-être dinañ mën a déggoog ñoom. Ñu xool ñi nga xam ne mën nañu si jege.
Comme ñeneen.
Je sais pas, Thierno Alassane Sall taamu nañ ko si, taamu nañ si Pape Djibril Fall, xam nga, ak keneen ak keneen, député bu mu intéressé rek. Façon ñun suñu numéro, ku ko bëgg a jox, ku bëgg a jokkoo ak ñun, 77 810 17 45. C'est-à-dire lii c'est une loi boo xam te ñun loolu dañ ko doon xeex pend te lii du caaxaan. Lii du fo.
Te yaa ngi rappelé à presse bi tamit que ni demain bu ngeen déposé ba pare, Woowu leen kenn.
Woowu ma benn presse. Woowu ma benn presse.
C'est bien ça, c'est bien.
Parce que loolu mooy pas yi ñuy njëkk a def, moo tax ma indi ko fii.
Dëgg la.
Pour nga témoigner ma ko, loo amul seede baaxul.
Dëgg la.
Suba nañ dem dugal ko at Sénégal yëpp seetaan ko. Ñu gis ñu ñëpp nga koy seetaan. Ñu dem dugali ko, bu ñu ko dugalee ba pare, dinañ génn après ñu taxaw xool leen ñoom nan la ñu waa nekk defe ko bëccëm.
Jeex na, jeex na, dinañ ko topp tamit. Ci
Penda, après loolu dañuy, après loolu bu ñu dawalee tuuti dina am une conférence presse boo xam moo siy topp, mais pas moment bi, si kanam la. Mais d'abord pour ñu xam ni dafa am délai bu muy yem boo xam ne dañ leen koy may te dinañ ko leeral ci conférence de presse bi. Bu ñu leen ko mayee, bu ñu criminaliser homosexualité bi yow, ñu xam ni manifestation yi dina mel ni comprimé matin, midi, soir.
Ah.
Non, loolu bul sonn, xam nga Penda, boobu léegi manifesté wuñu, boobu léegi génnuñu.
Mais y a pas de raison sax ngeen war a mun a manifester.
Bu fekkee ni ñoom criminalisé nañ ko ca la ñu waxoon, bu fekkee ni maanaam tout est normal, maanaam tout est xam nga ni ñu koy waxee. Tout est à l'ordre. Par exemple, maanaam si tout est à l'ordre, maanaam ni ñu ko waxee woon, ni ñu ko defee woon yëpp, ni ñu ko promettre woon lépp, respecté nañ promesse et tout. Ça se passe nicement. Dañuy dem crime, ñëpp dañuy gis député yi foofu ñooy profiter. Criminaliser homosexualité Sénégal. Ñu criminaliser ko parce que lii moom ku ko lire, amul benn angle bu góor jigéen di jàpp ñu promouvoir ko ci angle yëpp nag. Tu vois.
Oui.
Léegi donc demain incha Allah, tôt le matin dañuy dem dugal ko Assemblée nationale, jébal ko ci turu Nitu Dëgg moo ko dugal. Ah, pour ñu criminaliser ñu homosexualité.
Alors assemblée boobu lañ fay taxaw ni ba tey. Parce que xam nga ni nag tey bi ñu xëyee ñëpp ñu ngi déggandoo, ñu ngi ruumalaat li nga xamante ni moo ñeel yëkkatiwu malaanu kiiraay ki nga xamante ni moo l'honorable député Amadou Ba bi nga xamante ni nekkoon na fi ay temps jëwriñ bi nekk wàllu finance, mais tamit nekkoon na fi jëwriñ bi nga xamante ni moo nekkoon élimaanu jëwriñ yi sous Macky Sall. Actuellement mu nekk député à l'Assemblée Waaw, nee nañu daal mën na sañ ci jëm.
Dañuy lever immunité parlementaire Amadou Ba.
En tout cas xibaar la bu nga xam depuis sama tey.
Mais loolu wóorugul de, foo ko dégg?
Waaw, wóorugul, mais ñi ngi koy dégg parce que nee nañu moom ba tey si lu ñeel li nga xamante ni moom moo di coowal 94 milliards yu Mamour Diallo yi nga xamante ni depuis lors dossier la bi nga xamante ni Ousmane Sonko, l'actuel PM, yàgg nañ ko dégg mu ciy prononcé wu également. Ci ay jamono waxoon na ni ba mu teewee dossier boobu fekk na ko ci li nga xamante ni moom moo di table Mamour Diallo boobu nag dañ ne depuis juin dafa quitté li nga xamante ni moo di le sol sénégalais. Moom it ñi ngi ruumalaat ni mënees nañ ko décerner ab mandat d'arrêt international ngir ñu mun ko jëlee. Léegi Amadou.
Ba bi nga xamante ni si jamono jooju dafa nekkoon joj bi dénk ko wàllu finance, dañ ni moom tey jii turam daf ci laale, moom ak ñoom Tahirou Sarr ak yu ni mel, et que lu ni mel tey jii, pour les besoins de l'enquête, mën nañoo dem ba yegg ci li nga xamante ni moo di yëkkati malaanu kiiraayam, suñ sukkandikoo en tout cas ci yenn médias yi li ñu xëyee tey.
Waaw, xam nga Penda, loolu moom man du ma si mën a addu quoi, parce que ay information loo xamante ni vraiment pour man dëgërul quoi, tu vois. Ba pare, xam nga man justice, Penda, bu ñu waxtaanee rek maa yow sérieusement nag laay wax ak sénégalais yi quoi. Man amatuma yaakaar ci justice sénégalaise bi. Man amatuma si yaakaar quoi. Te xam nga kañ laa si am yaakaar? Bis bu président bàyyee di siéger au conseil de la magistrature. Xam nga kañ laa si am yaakaar? Bu ñu defee ay réformes de fexe ba justice bi indépendante. Fii lu ñu mën a def, lu ñu fi mën a xew, bu ñu ñëwee xam lu ñuy wax politique la. Man vraiment loolu, man loolu bu laa bëgg Sénégal ay comprendre ko quoi. Concernant la justice là, nañ bàyyi magistrat yi xoolal ngir Yàlla. Keroog Mamadou Mansour Mbaye, dégg nga ko, président Cour suprême, dégg nga lu mu wax? Keroog bi rentrée cour des tribunaux, est-ce que dégg nga lu mu wax Diomaye? C'est-à-dire ñoom sax, ñoom les magistrats dañuy jooy pour ñu bàyyi magistrat justice bi mu indépendante, mën a doxal boppam. Mais fi mu toll nii, fekk loolu amul, ah man lépp lu ñëw pour man ce n'est que ay vengeance ak ay revanche ak ay, je sais pas, ay règlement de compte. C'est-à-dire, est-ce que tu comprends très bien ce que je veux dire? Ce que je veux dire? Benn loolu la demee. Man xaaruma, maanaam man justice sénégalaise.
Ah, en tout cas de yow moom nee nga du xibaar boo wóolagu, mais si xibaar yi sax ñi ngi naan moom mi ngi doon waajal daje moom ak ay jegeñaaleem ab réunion bi nga xamante ni nee nañ programmé woon nañ ko ñu ko tey ci mardi bi foofee ca permanence am de la Nouvelle Responsabilité, muy parti politique bi nga xamante ni moom am na ko, ngir ñu mën a xool tey gi naka la ñuy organiser ñoom it si li nga xamante ni mën nañ ko dippee seen riposte, parce que nee nañu daal lu ñu mel daal ñoom dañ ko jàppee ab attaque politique visant à distraire le candidat arrivé second à la dernière présidentielle, pour rappel.
Léegi est-ce que tu vois ce que je veux dire? Yow li ma doon wax, est-ce que comprendre nga ko, Père? Gis nga, à chaque fois gars yi ils ont de l'alibi par rapport à ça. Léegi ku ñu ci laal ak ñu ne voilà adversaire politique la, kërëb kërëb la. Xam nga lu tax? Parce que ñoom ñoo dugal seen loxo ci politique bi. C'est-à-dire ñii yàq nañ justice sénégalaise bi. Bu bëggee dëgg-dëgg, Ousmane Sonko yàq na justice sénégalaise bi. Amul lenn lu mu mën a def fii te duñu wax politique la. Amul, parce que moom moo génnewul loxoom. Te loolu, Penda, wax naa la ko fi, répétition lay nekkaat rek. Ay tey fu ñu toll ci Farba Ngom bi?
Ah, Farba de, gis nga mouvement de soutien yi moom.
Ma ne fu ñu ci toll fi mu ne léegi, dem nañ laal Amadou Ba, noonu lañ ko nar a jàppee quoi. Mu nekk kii tànn beeru kii, bu ñu nee fii ñu yuuxoo, ñu dem fee mu yuuxoo, loolu lañ ko nar a jàppee. Léegi koo laal mu jug, parce que dañ ne c'est ay règlement de compte politique la. Koo laal mu jug parce que xamul tax, parce que ñoom dañu faussé départ bi. La ñu waroon respecté sénégalais yi mooy fexe ba la ñu digge woon ak ñii ñi ñu respecté ko ci justice sénégalaise. Nee naa la lu ñu fi laal yàq nañ lépp. Man justice bi dafa mel ni rek nag mu ñuul, su ma ci amee soow mu weex damay jël. Wax naa la Mamadou Mansour Mbaye, président Cour suprême, moom lu mu wax, dafa ne leen keroog ci rentrée cour des tribunaux bi, ne leen discours bi mu def non mais benn dem Sénégal nañ dem ñu dégluwaat Mamadou Mansour Mbaye lu mu wax ci
En tout cas buñ fi déggee ñu ruumalaat yëkkati malaanu kiiraayu Farba Ngom, gis nga yegg nañ ci. Moo tax tey buñ ko déggee tamit dee su koy bàyyi xel.
Nañ dem rek ñu xool suite bi, ñu xool suite bi quoi.
Alors tout à l'heure, Karim, bi ngay wax ci li nga xamante ni moo ñeel criminalisation homosexualité, da nga wax laalaal li nga xamante ni moom moo di diine. Taxawaay bi ci diine am. Réewum Sénégal nag, tout le temps tamit dañuy dégg ay coow jëm ci wàllu diine. Ci lu du mel nag, fan yee passé dafa am propos yi nga xamante ni le ministre Birame Souleye Diop da ko yëkkati woon, mu jëf fi polémique. Plus tard nag def na ab post ngir repréciser sa pensée. Wax na tamit li nga xamante ni loolee la xam ci salafiste yi. Nee na sax am na projet bi nga xamante ni am na ko à court en cours te da ciy liggéey ak ñoom, donc du moom mooy ki nga xamante ni dafay xalab les salafistes. Loolee la xamle, mu nekk lu nga xamante ni repréciser na ko plus tard ginnaaw ba li nga xamante ni moo di polémique bi. Nee na nag bi muy tenir yooyu les propos, il ne faisait que rappeler li nga xamante ne ay jamono dañ ko doon teg ci ndodd ñi nga xamante ñoom ñoo di waa Pastef, ne ay salafiste la ñu, gëmuñu dara, dañuy xeex diine ak yu ni mel. Mais bu ñu taxawee sur le plan de la com, tout le temps dañuy dégg ci kilifa yu Pastef fii, bu ñu génn def sortie, lu ci bëri dafay ànd ak benn polémique. Da nga jàpp ni dañoo war a xoolaat seen communication wala lan mooy problème bi?
Xam nga problème mu Pastef si wàllu diine, dama la koy expliquer tey nga comprendre ko quoi. D'abord wàllu salafisme moom, li ma la sax, c'est très simple.